Asalaamaaleykum sëñ Mansour Ba TV, maa ngi leen nuyu baax a baax, di la ziyaare, la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow, la jox baax a baax sa wàccuwaay. Waaye di nuyu suñu soppee ñoom tam, leen ziyaar bu baax a baax, leen ñaanal te di ko sàkku ci ñoom. Comme ni ñu ko baaxoo defee rek, di waxtaanee sunu magi réew yi. Tey nag ñu tànn ci nag sunu maam Habib Sy bu maam El Hadji Malick Sy, ndax xam ngeen ni le 1er février 1992 ci la fi bàyyi ko wujj suñu borom. Ñu war koo fàttaliku nag gannaaw suba incha allahu rabbi, moo tax ñu tànn ko tey fas yéene ko waxtaane, muy sëñ Habib Sy Malick. Sëñ Habib Sy Malick nag moom mën nga ne àddina ci atum 1906 ci dëkk bu sell ba Tiwaawan, waaye su socc ñaar waajur tedd. Waajur mu góor mooy sunu maam El Hadji Malick Sy, nga xam kenn ko présenté àdduna, waaye waajur mu jigéen mooy jigéen ju sell ja di sunu maam Safetu Ñang, nekkoon jigéen ju Yàlla baaxal. Ñoom nag ñooy ay waajuram. Sëñ Habib Sy Malick nag ñii bëgg lim la bokk leen waajuru jigéen mooy El Hadji Mansour Malick seexal xaw mi, El Hadji Abdou Aziz Dabakh ak sëñ Alioune Sy. Bu ñëwee ci jigéen ñi, soxna Faat Sy bu Tayba, soxna Asitu Malick bu Jaksaaw, soxna Roqee Malick Tiwaawan, soxna Umu Kalsoom Sy ak soxna Nafsatu bu Mbirkilaan. Ñii la bokkal waajur wu jigéen. Waaye nag sëñ Habib Sy nag ku dëddu woon àdduna la, ku ragaloon Yàlla la, mosul bëgg am taalibe, daaw lekk àddee taalibe yi, ñaqam rek la daan jariñoo. Ñim dimbali nag ci réew mi ci wàllu xaalis bari na trop. Nit ku simple la woon. Ñëw ci njabootam nag, ñu njëkkee soxna yi. Maam Habib Yàlla dénk ko ne ko ñeenti soxna. Ki jëkk ci sunu maam Aminata Ndooy, am na ku ñuy wax maam Jaynaba Kamara, amoon na ku ñuy wax maam Mari Ñang ak sunu maam Nday Caba. Waaye nag moom ñëw ci njabootam, ak taawam mooy sëñ maam Ousmane Sy Habib. Am na kuñ naan sëñ Mulaay Si. Sëñ Mulaay Si moomu moom la duppee Dabaax Malick, Dabaax mooy turandoom. Am na sëñ Mansour Sy Malick, moom la duppee sëñ Mansour Malick. Am na sëñ Xalifa Si, sëñ Xalifa Si moom la duppee sëñ Babacar Sy Malick. Am na sëñ Sidi Ahmed Si, moom la duppee sëñ Sidi Ahmed Si Malick. Am na am Cheikh Tidiane Sy, sëñ Cheikh Tidiane Sy. Jigéen ñi xam nañ ci ku ñuy wax soxna Ndey Sofi Si. Soxna Ndey Sofi Si moom sax moom la ñu dénk sëñ Maodo Si Dabaax, moom moo jur Aboubacar Sy bu sëñ Maodo Dabaax. Am na ku ñuy wax soxna Umu Si, am na ku ñuy wax soxna Faat Si ak soxna Maam Faama Si. Loolu nga xam ci njabootam. Sëñ Habib Sy moo nekkoon juróom-benneelu doom bu góor maam El Hadj Malick Sy, gannaaw magam yu tedd ya di sëñ Sidi Ahmed Si Malick, sëñ Babacar Sy Malick, El Hadj Mansour Malick seel xaw mi, Dabaax Malick ak sëriñ Aliou Si. Waaye sëñ Habib nag moom ku teel a mokkal alxuraan la, papaam moo ko jàngal alxuraan. Waaye nitu Yàlla la woon nag, nekk nitu jàmm, waaye ku bëgg ñëpp, nekk na nit ku tabe koo xam ne si dafa riche trop, bari nañu dimbali trop ci réew mi. Commerçant bu mag la woon, daan jënd marchandise Gambie di ko indi Sénégal di ko fi jaay. Waaye moom lim mas a daan bañ rek, daaw nangoo mukk dunde ñaqu taalibe yi, ñaqam rek la daan dunde. Waaye nag moom moo jëkk jox addee maam Babacar Sy Malick, jox ko 1 million addiya. Waaye moom nekkoon na chauffeur maam Babacar Sy Malick pendant 10 ans, waaye nekkoon na garde corps maam Babacar Sy. Ku Yàlla mayoon la nag, ku amoon wilaaya la, waaye nanguloon feeñ mukk ci kanamu ay magam. Waaye ku bëggoon sëñ Babacar Sy Malick nag la. Waaye mbëggeel googu nag lépp seen yaay la, maam Safet Ñang, ndax maam El Hadj Malick Sy génne àdduna ci atum 1922, dafa ma ñett doom yu tedd ya di maam Mansour, maam Dabaax ak maam Habib ba ci kanam sëñ Babacar. Mun ko: "Babacar, juraluma la ay rakk, ay jaam laa la jural, la neex defal ci ñoom." Ñoom nag loolu lañ xool, ñoom ñëpp nag joxoon cër sëñ Babacar Sy Malick lool te fonkoon ko. Waaye nag moom nit ku jub la woon, nit ko effacé wu woon ci affaire àddina ak cër ñu wax ci woon dara. Boo ko daan fekk ak taalibe yi, da nga yaakaar ni ci taalibe yi la bokk, ndax moom dafa oyofoon. Waaye nag ku daan jëfe sunna rasulullahi la, waaye nag ku fonkoon Seydina Cheikh la. Waaye nag liggéey maam El Hadj Malick Sy nag moom moo ko tasaare nag ci Gàmbi ak yeneen réew yu wër Sénégal. Maam Habib nag nit ku Yàlla baaxaloon la, waxam yépp xaalallaahu xaala rasulullahi. Waaye ku fonkoon Seydina Cheikh la, waaye ku fonkoon mbokkam yépp la, rawatina magam ju baax ja di Dabaax Malick. Maam Habib moo daan ñaan Yàlla ni ko: su fekkee man danga maa nar a may ma dund 100 at.
Nara may da baax sama mag mu dund 50 at, nanga jël sama 50 yokkal ko mu am 100, ndax mu gën fa yàgg. Maam Habib moo daan ñaan Yàlla ni ko nag ma jëkk a jël ma jëkk a génn àddina sama mag ju baax ji di la baax Malick, ndax moom ëpp njariñ ci àddina bi. Waaye maam Habib moo daan wax ni da baax géej la, dangay tànk jox sa moroom mu tànk, ay ke mën koo jeexal. Maam Habib nag daana faral dem Jaksaaw di jàppale magam ju baax ja maam da baax ca tool ya. Bu ko neexoon mu supervisé toog di seetaan rek taalibe yi liggéey, waaye def ko, day liggéey comme taalibe yi. Su ko neexoon mu ni man doomu Maodo laa, wala mu ni rakku da baax laa, waaye du ko def, day ànd ak ñoom di liggéey ba liggéey bi jeex. Maam Habib nag bi mu commencé dem Gàmbi, booba Gàmbi baregul ay jullit noonu. Maam Habib moom formé benn daayira tudde ko daayira des convertis, mooy daayira ñu tuub ñi. Daana dem ci yeneen réew yurul Gàmbi pour tasaare fa liggéeyu maam Maodo. Waaye nag su daan dem day mel ni missionnaire, day bàyyi ay soxnaam ak ay njabootam daal di dem. Maam Habib nag am na année boo xam si dafa am oto nar koo jaay, mu déclaré ko, mu ne oto bi ma ngi koy jaay 10 millions francs CFA. Benn nit ñëw présenté wu ngir bëgg a jënd oto bi, waaye nit ki bi mu ñëwee ma ngi teg xaalis bi mu nekk 10 millions ci kanamu El Hadj Habib. Ñu toog ba mujj rek benn ngelaw bu ndaw daal di ñëw rek, xaalis daal tasaaroo. 3 millions yi nga xam moo lew daje na le, 7 millions yi nga xam lewul daje na le. Waa ji tiit, Maam Habib xool ko mu ni ko léegi waaye loo xam ne situation bi, waa ji di tat tati. Maam Habib daal di fëgg suuf si ni ko dégg nga bruit boobu, ni ko tey su ma neexoon tey ma gas suuf si ba mu xóot fekk ci or lu bari ak jamaa bu bari, mën naa loolu. Waaye nag sama baay Maodo jàngal nañu lu gën loolu, jege Yàlla moom moo gën am ooru àddina bépp. Li ñuy bëgg a nettali Jaksaaw la xewe woon. Benn bis taalibe yi ñoo tool yi di bay, ñu ngi bay gerte ànd ak El Hadj Habib. Naaj bu tàng jër, nit ñi mar, amul ndox muñ naan. Ñu jekk ci yàgg rek benn ndox bal ci suuf di génn, muy génn taalibe yi au lieu que ñu gaawantu naan, ñu naan kenn du Maodo, kenn du Maodo. El Hadj Habib daal di jóg jël kurusam dem ci taatu ndox mi toog, daal di ñaan ba ndox mi dem. Mu leen léegi yéen xamu leen léegi kéemtaanu suñu borom ak lu seytaane def. Mu leen lii yëf seytaane la, seytaane dafa bëgg ngeen jël Maodo teg ca kaw suufeel sunu borom. Bis boobu taalibe yi dañoo yéemu. Am na benn bis muy toog di waxtaan ak taalibe yi leen nit day dal. Fi ñu toogee rek benn jiit wut si ko, mu toog rek ba jiit di fett ko te réagirul benn yoon. Taalibe yi jaaxle ni ko léegi lu tax ba la jiit di fettee réagiroo? Mun leen fi ñu toog maa ngi yéen, maa ngi leen jàngal nit day dal. Tey bu ma jiit di fettoon ma ne fii di yuuxu, kon yéen lan ngeen di wax? Sëriñ Habib Sy Malick nag moom mu ngi génn àddina le 1er février 1992 ca Gàmbi, ñu ne ko Sénégal yóbbu ko Tiwaawan ca zawiya maam El Hadj Malick Sy, ca wetu waajuram bu jigéen wa di maam Sanet Ñang. Ñoom ñaar lañ dendale. Ñu ñaan Yàlla rek yal na Yàlla yesa yërmande ci moom, oyofal suuf ci kawam, taasuñ ci barkeem te yokk ay leeram. Njaboot bi ñu fi bàyyi yàlla leen Yàlla taxaw te barkeelal leen. Jiital ki ci Yàlla jiital muy sunu sëriñ di sëñ maam Ousmane Sy ak rakkam, rawatina kin gën a ràññee ci public bi nag muy sëñ Moulay Sy Habib, nekk nit ku Yàlla baaxal, ku oyof, ku nangu kilifteef. Ah, sëñ Mouhamadou Mansour nag émission bi ñu ngi ko yemale fii nag. Ah, suñu xam-xam moo gàtt rek ci Alaaji Habib, waaye di ñaan Yàlla rek Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ba mois de mars ñu defaat yeneen émission ci yeneen magu réew mi.